Asalaamaaleykum. Waaw, sëriñ bi nga xam ne dafay laaj ndax su fekkee ne dañ laa rawee ñaari rakka ci timis, nga xam ne benn rakka nga am, rakkaab ñaareel ba ndax dangay toog taaya wala déet ak nu muy demee. Loolu daal gàttal gi mooy sëñ bi wax na ko ca Tasawudu Shixaar: wa xaytuma minha yafutka rakaataan fa bi siwa takbiiri qum bila tawaan wal taqra il fatixata al muazzama zarfa al ulumi wal muna mukarrama wa suuratan bil jahri wa tashahudi wa ji bi mithli da wa sallim tuhmadi. Mooy su fekkee ne yow dangaa ñëw fekk imaam di ci julli timis, ñu rawee la benn rakka, nga xam ne dese nga ñaari rakka boobee, bu imaam toogee di taay da ngay ànd ak moom, waaye bu sëlmalee da ngay jóg. Dégg nga, boo jógee nag bul wax allahu akbar, nga daal di indi rakka. Rakka boobu yow mooy sa ñaareelu rakka, moo tax boo fi da nga jàng fatiha ak saar ci rakka bi. Boo ñëwee ba sujjóot ñaari sujjóot yooyu nag, xamal ne bii mooy sa ñaareelu rakka, moo tax da ngay toog foofu taaya, doo ko jugaat nag rakkaab ñetteel ba nga jàng fatiha moom it ak saar. Boo ñëwee nga toog taaya, nga xam ne ñetti rakka yëpp fi ne da ngay toog di taaya. Waaw, bu fekkee imaam da la rawee benn rakka, booy jóg ndax da ngay wax allahu akbar wala déet? Loolu moom gàttal gi sëñ bi wax na ko ca Tasawudu Shixaar ca mujj ga. Dañuy xool li la imaam rawee. Bu fekkee masalan timis la, nga ñëw imaam rawee la benn rakka, nga xam ne am nga ak moom ñaari rakka, maanaam li nga am daal tuulut, am nga ñaari rakka rek, imaam benn la rawe. Boo kon booy jóg, boo jógee da ngay wax allahu akbar, waaw, daal di indiw saar, dégg nga, teg ca, maanaam daal jàng fatiha teg ca aw saar. Boo ñëwee nga toog taaye sëlmal. Su fekkee nag ñaar rakka la rawe, nga xam ne yow benn rakka rek nga amee, boo jógee doo wax allahu akbar, maanaam li nga am daal ci rakka ngay xool. Su fekkee ñaar la, maanaam booy jóg dangay wax allahu akbar. Su fekkee li nga am benn rek la wala muy ñett masalan, booy jóg doo wax allahu akbar. Loolu mooy gàttal gi. Wallahu taala alimu.